لا لا يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Daañu ko door ak itam génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Maguette Thiam, di ancien ministre de l'Intégration africaine, doon itam ku am solo koo xamante ni nag mi ngi doon yëngu ci parti wu gauche yi. Moom itam daal nay génn àddina niki tey jëlee ci li nga xam ne moom moo di dibeer bi, ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci aw bataaxal woo xamante ni secrétariat bu parti bu indépendance ak itam travail moom moo ko rek daal di jukki. Mu doon aw perte wu mag fii ci réew bu Sénégal. Ci samay kàddu, Télévision Futurs Médias di ko jaal askan wi, rawatina ñi yëngu ci wàllu politique ak itam njabooti boppam. Keneen koo xamante ni mbokk yi génn àddina boobu ak léegi def na ay fan, di ki nga xam ne nekkoon na élimaani jëwriñ fii ci réew bu Sénégal, moom Mouhamadou Boun Abdallah Dionne. Jàppale ne néew bi dina egsi ci Ndakaaru 9 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk, tomb ak li nga xam ne moom moo di mardi. Levée du corps wi daañu ko amal itam ci hôpital principal bu Ndakaaru. Buñ ci noppee itam daal di koy jébbal boroomam ca sëkk bàq ya diwaan bu Touba. Aywa, ñuy waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di korite gi. Boobu ak léegi askan wi ñu ngi ci àddu, ginnaaw itam aw communiqué bataaxal boo xamante ni Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie daal dinañ koy jukki. La ñu xamle moom moo di ni ki ëllëg nag dina jafe ñu gis li nga xam ne moom moo di weer wi. Weer woowee mënees nañu ko séntu 9 fan ci weer wi ñu nekk, mu yemook li nga xam ne moom moo di mardi. Buñ ci noppee itam daañu amal korite gi 10 fan ci weeru avril, yemook li nga xam ne moom moo di mercredi fii ci réew bu Sénégal. Aywa, ñu waxtaanee ba tey li nga xam ne nag moom moo di koor gi ak itam liñ ci amal saa su ne, mu di ay conférence. Xam ngeen ne itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàngaleem alxuraan, yenn saa yi dañuy am jafe-jafe ngir rek daal di am foo xamante ni fa la ñuy jàngalee. Tax itam président bu mouvement Faj Mébétu Askan Wi ca diwaan bu Kër Massar, la muy sàkk moom moo di nag suuf soosee nag yomb ñi nga xam ne ñoom ñoo di sëriñ daara yi. Ñu teewlu ay kàddu Maam Gana Kebe ci micro Aminata Ba.
Daara internat yi département wu Kër Massar, mën naa wax ni man dama bokk ci seen i partenaire, bokk ci seen i partenaire, di xam di jëflante ak ñoom. Kon tey ji suñu amee Oustaz Aliou Fall di def conférence, di jàngloo xale yi, di teriloo xale yi, xëy na mu boole ma ci parrain bi, dafa jekk jaadu ñëw fekkee ko, teewe ko, aussi waxtaan ak mën nañ wax ni oustaz yi fi nekk, aussi di ñaan, parce que yaa ngi dégg demande bi muy nekk di def par rapport ak social bi. Mais ñun li nga xam ne ñun ñu ngi koy mën, ñu ngi koy jëflante moom ak yeneen sëriñ daara. Aussi ñu ngi ñaan Yàlla, di ñaan bonne volonté yëpp ñu ñëw jàppale ñu ci département wu Kër Massar, parce que département wu Kër Massar nag dañ fay am pas mal de daara, des internats yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañoo soxla ku leen jàppale fu ñu nekk, parce que location yi nekk dafa metti, te ñun ñu ngi ciy def lu ñu mën, di ñaan toutes les bonnes volontés ñu ñëw jàppale ñu ci sëriñ daara yi. Loolu moom boo ko déggee sànq, ñoom ñoo ngi la koy wax, parce que mën naa wax, mënu ma wax, mënu ma tudd fii ab lim, mais ñu ëpp ci ñoom Yàlla dogal na am nañu pàkk ba ñu ngi commencé construire, te ñu ngi leen di jàppale tamit ci construire.
Aywa, ñu waxtaanee lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ni itam lenn ci loo xamante ni taxawal nañu ko ci mim réew, mu soxal gouvernement bu yees. Jàppale ne nag AJ/PADS ci la jamono itam fas yéene ni ñu indi seen ak njàpp ndal. Bu ko defee itam lu bëri ci loo xamante ni itam askan wi ñu ngi koy xaar ci gouvernement boobee nag, ñu daal di koy matale. Ginnaaw itam aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi, ñu teewlu Mamadou Diop Decroix.
Mais moo tax aussi ñu bàyyi ba ñoom ñu def gouvernement formé pour li ñuy wax mën a nit ñi mën koo dégg, maanaam du caageenu ay yiy xew ci jamono yi ci politiciens yi. Loolu yëkkatiwul, loolu bu ñu yëkkati woon kon ci ñee jàll lu doxale ko noonu. Yaakaar naa aussi ne en tout cas bu ñu déggee li xew, li Yàlla dogal bu ko déggee, waaw, ça aussi c'est un autre aspect important. Li xew nii, maanaam kuy jullit da ngay xam ne Ak loolu Yàlla daf ko wax ci Alxuraan ci pouvoir ni mu koy joxe. Kon je crois que loolu bu ñu ko gisee dañuy jàpp ne Sénégal daal, Yàlla nañu sant Yàlla, sant Yàlla ba bi nga xam ne gis
Gouvernement boobee nag, keneen koo xamante ni daal na ci indi ay gis-gisam di Ousmane Sène, moom directeur bu war ki itam xel dem ci taxawaay ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Kàddu yu ni mel mi ngi ko yëkkati ginnaaw itam ba mu nekkee ganuk émission wile di Remue Ménage ca RFM. Ñu teewlu ay kàddoom.
Bi ñu joxee liste gouvernement bi, ñu xool ne ñu bari ci ñi nga xam ne tabb nañ leen xamuñ leen, mais bañ gëstoo wala buy journaliste dimbalee ba ñu gëstu xam ñi fan lañ jóge, ñu xam ne ñii kat am nañ bagage boo xam ne bi am na solo, loo xam ne lii mu ngi ci seen sac, mu ngi seen poche, mu ngi seen xel. Nguur nag soo ko tabee ne léegi dama yàkkamti problème mu dëkk bi, dama koy bugg a régler, yaakaar naa ne mun nga jël ñi nga xam ne niroo nañ ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jox, ñoo xam ne ñi mbirum banque, mbirum alal, xam nañ ci lu bare. Banque yi nga xam ne ñoo gën a am solo ci àddina si, waxuma sax banque Sénégal, mais banque yi nga xam ne ñoo gën a am solo ci àddina si, ñu liggéey fa, am fa ay raaya, ñu jox leen fa ay garaat, loolu am na solo. Nga jël ci militaires yi ñoo xam ne ñi liggéeyal nañ Nations Unies, loo xam ne lii liggéeyal nañ Sénégal, te ñëpp ñi nga xam ne soldaar lañ ñu xam leen fii, soo leen waxee ne général bi wala général bale, ñu yëkkati seen sàpp ba pare tooj. Su fekkee ne kooku dugal nga ko à partir def nga li war.
Aywa mbokk yi, ñu dugg ci waax yi, jël fa itam lenn ci lu fay meññeenteef, bokk na ci jën yi. Jën yooye itam ñu doon faral di gis li nga xam ne na moom moo di ay nen ci jën yi ñuy faral di teg ci ndab yi itam, ñu bëri ràññee woon ko. Tey jile la woon woon ni ana lan moo tax lu ni mel? Laaj la woo xamante ni suñu ndaw la teewal Télévision Futurs Médias ca bët gànnaar bu réew mi indi na ci ay leeral, Ousseynou Diop.
Njëkk ci ndab yi nga xamante ni suñu mbokku njaayeen yi dañ ci daan sukk, lañ daan nemmeeku mooy nenu jën yi da daan bare lool. Loolee ñu gis ni ci ndën yi dafa manqué. Li ko waral ñu ni bare na bu fekkee ni tënku nañ ci kàddu yi nga xamante ni ñooy nappkat yi nekk ci diwaanu Ndar Géej.
Waaw, li waral loolu mooy sooy xool géej gi léegi, bateau yi dañ koy yàq quoi, ndax bu njëkk da nga daan gis ni bateau barewul woon ci géej gi, mais léegi géej gi dafa bare bateau lool. Moo tax ñun mool yi ni ñuy li ñu daan gis si jën gisatuñ ko. Te it xam nga tamit soo gisatul jën, nen dootul bëri ci géej.
Ñoom jigéen ñi nga xamante ni sax bu ñu daan was jën dañ ko daan gis, léegi loolee lu leen tëla. Ñoom ci seen gis-gis la ñu jàpp ni moo ko waral mooy léegi jën bi ni mu ñàkkee ci géej gi, nañuy bare ak bato yi nañuy buubee lépp loo xamante ni moom la ñuy jàmmaar lool.
Doy na waar moom, xam nga loolu jaaxal na ma nag, wax jën yi bareetul nen léegi, bateau yi ci géej gi rek sonnal nu rek. Sunu mool yi bu demee di napp ji, ñu leen di yemloo fii, yem leen fii, di leen limité nan leen yem leen fii wala napp leen fii wala bàyyi leen fee. Ngay xotti di jaay waa di ko importer di ko yóbbu bitim réew, loolu moo nu jaaxal. Su fekkoon am na sunu fii fu ko def, dana nu gënal.
Waaw, loolu déem la ak puune, kooku moom loolu la baaxoo. Bu amee nen dañ koy xotti jaay ko, waaye am na yeneen jën yoo xam dañ doon am nen. Ñun ñi ñu nekk xaleel, suñu yaay bu ñu toggee ceeb, jën yi am nen, nu lekk si ba yëg ni lekk nañ si jën yooyu noo màggatul ndax amuñu fu nu dalloo.
Ci gis-gisu Maria bi nga xamante ni fekk nañ ko ci booru ko dex gi muy xaar jën yi jóge ci gaal gi, moom gis na ni place yoo xamante ni jën yi fa la ñuy toog di mën a nen, loolee moo amatul ci waaxu Sénégal yi.
Waaw, peut-être que ni reproduction bi fii léegi amatuñu des lieux yoo xam ne war nañ fi mën a produire. Peut-être que ni looloo tax léegi ñoom, xam nga, bu ñu tollee ci période reproduction dañuy dem migrer feneen dans des lieux beaucoup plus stables, parce que fii ak li ci ëpp importance nag mooy filet de pêche yi. Filet de pêche yi bu ñu daggee biir géej wala ñu réer, bu ñu fa jàppee jën, jën bi bu nëbee foofu noonu dem ba dégradé wu, day yàq écosystème bi foofu, du ñu fa mën a reproduire, dañuy daw dem feneen.
Ñoom ñii di ay nappkat ñu dajeek ñoom, ñu ngay yëkkati ay kàddu sax jëmale ko ci président bu bees bi. Nee nañu géej gi dañu bëgg ñu gën ko aar, ñu jàppale leen ngir nag jën yi fa ñu nekkoon ñu daat fay desiwaat.
Non, nanu dimbali sunu géej gi rek, dimbali ñu sunu géej gi si bateau yi, dimbali ñu si bateau yi, dimbali ñu si sunu brèche bi, nu liggéeyal nu ko, parce que brèche bi suñ nu ko liggéeyalee normal, benn mool dootul génn di dem fenn. Waaw, kenn dootul génn dem fenn.
Bu ñu mënee dimbali si licence de pêche yi ñuy jox bateau yi, bu ñu mënul supprimer lépp aussi, ñu wàññi ko ba nga xam ni jën biy jóge ci biir géej dana mën a wàcc si bagg moo di mën di dem di jàpp jën yi di ñëw di teer nice.
Ci seeni gis-gis, ñoom ñii di ay nappkat, Ñuy ay jigéen ñoo xamante ni dañu soppi jën bi wala boog ay mareyeur, xamle na ni bu njëkk nañ daan gisee ci ndab yi nen yi di jalañoo, léegi loolee mënul am. Lenn kott nag ñu ni moo ko waral mooy mool yi mënatuñu egg ci jën bi, ndax tey bërëb yi ñu daan nekk di noppalu, léegi bato yi ñoo fay jaar di leen di laaw ci anam bu doy waar.
Ousseynou, lu ni mel gënalul li nga xam ne ñoom ñoo di njaayeen yi, wax nga ko. Ñu waa jàll ci leneen ginnaaw jën yooyu nag, ñu waxtaanee wàllug mbayub ndër diwaan bu Sédhiou. Foofee jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ak itam ndaw yi soobu nañu ci baax baax a baax. Pape Sène itam am na leen ci loo xamante ni indi na ko mu soxal aw njàppandal. Bakary Konté reportage.
Fii ci diwaanu Sédhiou, jigéen yi yëngatu ci maraîchage bëri na lool. Seen liggéey nag métti na, wante lu ñuy gagné bëriwul, ndaxte nag yi nu ñuy ñëwee di lekk lépp loo xamante ni ñoom liggéey nañ ko, wante tamit jafe-jafe yi ñuy am ci wàllum ndox. Fii nag ñu ngi ci périmètre maraîcher bu GIE Kasumay.
Mu ñëwee daf ñu gunge ak suñu seket bi ak ndox bi, dañu yokkal bassin, ñu defal ñu machine boo xam ne da ngay ubbi rek, du yàgg rek nga gis sa bassin yi fees. Da ngay roose comme noo ko bëggee, amul kii dem uti, amul xëcc baag si kii si teen. Loolu dafa andi yokkute yi gën a am daal.
Fii nag ci Marakisa Morikunda, bokk ci commune bi Djibabia, jigéen ñi dañu amoon jafe-jafe yi tar ci wàllum ndox.
Mu njëkk bi dañ daan di xëcc baag, te bu ñu ñëwee pour xëcc baag bi, teen bi du ñu xaj ba pare. Des fois dee dem ba 3 fan dee am seen ñoo xamante ne seen place bi du am ndox. Dañuy liggéey ba ñu xool ne mu ngi baax wala léegi fu mu ne nii tool bi macha Allah, nag yi par guddi dañuy ñëw di dagg, ñi jàll di ñëw yàq. Fu mu ne nii macha Allah, ñun ñu ngi naan tey ci tubaab yi la ñu féetoo, ay tubaab lañ. Sànni nañ baag bi, lakk nañ buum yi, dañuy ñëw di ŋàcc rek di sotti, ku nekk da ngay sotti ba nga doyal.
Fii nag ci dëkk diine bi di Médina Souané, jigéen ñi ak ndaw yi ñu bëri ñu ngi ciy yëngatu bu baax.
Avec l'arrivée PAPSEN bi, waa am nañu ndox, am nañu sécurité, parce que am nañu clôture bu baax. Loolu lu rafet la. Kontaan nañu liggéey PAPSEN trop sax.
Pour nag génnee leen ci jafe-jafe yu ñu nekk, loolu moo waral PAPSEN daal di aménager 20 périmètres maraîchers daal leen koy jagleel.
Léegi gis nga récolte bi ñu def, ñoo ngi dem si marché di jaay, au moins ñoo ngi am lu ñu yor seen loxo. Loolu déjà c'est quelque chose donc de bien. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi ci biir village bi, ñoo ngi rejoindre les femmes di ñëw di liggéey si tool bi. Ça veut dire que y a déjà benn lutte contre l'exode rural.
Réalisation yi nag li ñu amal ci dëkk bi tax na immigration clandestine ak exode rural jigéen ñi daal di wàññeeku bu baax.
Man mii sama jëkkër rakam jamono yële paase duggoon na ci gaal mu dem, ak sëtam bu mu yaroon fii duggoon na ci gaal dem. Am na sama yeneen mag yi sax seen jëkkër yi fa la ñu bokkoon ñu dem boobu avant ñuy am tool bii nii. Liggéey àll rek la ñuy liggéey, waaye finalement bu ñu amee tool bi, jigéen ñi di bàyyi seen jëkkër fii ñu dem Dakar dem liggéey, ñu bañ a dellu si, boobu la jeex.
Jigéen ñi nag ñoom seen vie changé na bu baax ndax retombées yoo xamante ne ñu ngi koy am ci maraîchage. Loolu nag Sékou Souané nekk ci périmètre maraîcher bu jëree ji Sukkutoto di ko dëggal.
Ndela muso muso ka laron ay laron san 200 300 250 mille.
Sama ñaari jabar yi ñoom ñëpp ñu ngi yëngatu ci périmètre maraîcher bile. Ñoom nag ku nekk jënd na benn lal double lit diggante 250 000 ak 300 000. Campagne bi nag buñ ko dooree bu jeexee, jigéen bu nekk nag dinañu gagné lu jëmee ci diggante 150 000 ba 300 000. Ouverture classe yi sax gis nañu fii ci gox bi jigéen ñi ñooy jënd fourniture scolaire xale yi.
Dindiŋ la karan jooraŋol musolu le ka san.
Programme maraîchage bi xeex na ndóol, xeex na tamit lépp loo xamante ne jëmee na ci immigration clandestine, ci exode rural. Wante nag jigéen ñi ñi ne seen suuf doyul, ba tax na ñi ñaan góor yi ñi daal leen jàppale ndax ñu am ci suuf yi seen production ñu mun ko yokk, daal di créer ay emploi yu bëri.
Jaajëf Bakary Konté, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu, waxtu yëg di jotaay jot na, dig daje ëllëg incha Allah. Laata loolu tey ci 20h di ngeen am xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah ci seen émission Info Matin à partir de 6h30 lay doon. Dinaa fi teew jukki leen di gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal ni ki ëllëg incha Allah. Lu mooy loolee da seen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogug jàmm.